Shaytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa dhurriyatihi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor wi ak koorite gi, di ñaan Yàlla lépp lu ci waaye def, Yàlla na ko Yàlla nangu. Tey nag dañ ñëw indi leen benn pàcc bu am solo, amma yataallaq an tafsir al ahlaam, muy mbir mu am solo moo xam ne nit ñi dañ ko yittewoo di ko laaj saa su ne, te bëgg xamit ma bayaanu haula il ashyaa. Gént nekk ci désert bu amul garab, amul dara, suufus kese la, xat-xat yu tar la jural nit, ay jafe-jafe la yu metti. Xataa donte sax da nga nekk ci yomb-yomb wala nga nekk ci ubbeeku bu yaatu, jàppal na fil mustaqbal, ci sa avenir, mën nga jànkonte ay xat-xat. Waaye sopp nañu lu mel noonu su ko nit ki gisee mu def li ñuy bëgg a wax. Li ñuy bëgg a wax mooy nga woo ay taalibe sa kër sabaaxan mubakkiran, suba teel, nga defar ndekki jox leen li wajhillahil karim. Ixraaju sadaxa nag, boo koy génne, sarax bi ñu gën a sopp ci sarax yi mooy bi nga xam ne borom da ko defar ba mu baax, lépp lu ci war a am mu def ko ci, ndax loolu la ñu Alquran jàngal, muy lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimma tuhibbun. Mu leen ma am man Yàlla tànk jëlu leen li ngeen gën a bëgg, mu jaral leen ngeen def ko ci samay mbir. Wa ala kulli xaal, kon sarax boo koy def na am solo lool. Beneen bi ci tegu nga xam ne bi dañuy bëgg di ko leeral saa su ne, nit ñi di ko xam, mooy garab gu wow ak garab gu tooy, garab gu sëq ak garab gu sëqul. Nekk ci garab gu sëq nag moo gën fuuf, wala nga gis ko moo gën fuuf garab goo xam ne yi shajaratan uryaana bi duni awraq, garab goo xam ne asbaxat hadihi shajara yaabisa. Garab gu wow wërsëg wuy jeex la ci nit. Su doonte sax borom dafa am ak wërsëg, na jàpp ni dana commencé di ruus, mooy gént garab gu wow koŋ, amul benn xob, ma fihi xayr. Amaa nag bu dee garab gu tooy, maanaa garab gu bari xob te xob ya verte te sëq lool, xayrun wa rizqun anhu, wërsëg la, ubbeeku la ci borom. Nañ ci bàyyi xel. Waaye ñaan ñëpp day am solution. Solution bi mooy kii gis garab goo xam ne dafa wow koŋ te mu xam ne mën na ko jural ay tolof tolof ci wàllu wërsëg, nay farataal di jàng aaya bi ñuy bëgg a tudd, muy bismillahi arrahmani arrahim, wa laqad karramna bani aadama wa hamalnahum fi lbarri wal bahr wa razaqnahum min altayibaati wa faddalnahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. 66 suba, 66 tisbaar, 66 guddi, xéewal yu yaatu la koy jural. Tey lii lañ leen indiloon ci àjjuma ji, di ñaan Yàlla incha Allah àjjuma bii di ñëw dinañ leen indil yeneen xeeti mbir yu am solo yu jëriñ askan wi, di leen xeetali, di leen gindi ci li ñuy gis. Ñaan Yàlla tasewaat àjjuma bii di ñëw incha Allah, wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.